Tànk. Xam nga, loolu kese la. Donc ñu nekk ci suñuy liggéey, des fois loolu moo ñuy tënk ba nga xamante ne des fois li ñuy toog du bëri sax. Xam nga, des fois comme Yàlla dimbali nañu mu ñu mën a génn, xam nga, des fois dañuy génn dem pour lijjanti. Xam nga, bu la Yàlla dimbalee moom, xam nga, nga nekk jeune, xam nga, am lu bëri loo xamante ne dafa teel a nekk sa ginnaaw, xam nga. Donc te Yàlla dimbali bu la yow nga mën ay laaj ak ay ñaan. Donc yow ci préfère liggéey rek moo la war, xam nga. Donc ci loolu la ñu nekk, xam nga, moo tax ñu xaw a raar tuuti làmb ji, xam nga. Mais raar bi yëpp, mën nga bañ a gis suñu image, mais suñu xel ak suñu xalaat ak suñu lépp day nekk ci làmb ji.
Préparateur mystique, dama gis ne léegi moom métier la ko gars yi def. Préparateur mystique, yow yàgg nga ànd ak nga xam ne mooy Modou Lo, di ko nekk préparateur mystique am, loolu laa mën a wax. Ah, di ko di ànd ak moom, ñëpp xam la ak moom ba sa tur ñu daggante ko Papis Xarañ Lo. Man question bi ma la siy njëkk laaj: nekk préparateur mystique Modou Lo, yan opportunité la la ubbil au delà de làmb?
Ok, man nekk préparateur mystique Modou Lo ubbilu ma benn opportunité.
Ndax lan? Xam nga ne ci siiw nga.
Waaw, may ma rek. Nekk préparateur mystique Modou Lo, boo déggee man la ubbilu ma benn opportunité, maanaam defuma ko liggéey. Nekk ak Modou Lo ubbil na ma opportunité. Waaw, ku ma xam dëgg xam na ne du ma nit boo xamante ne damay ñëw di jàpp ay nit di yóbbu ci ay sëriñ ak comme ni ko gars yi di, comme ni nga ko waxee, gars yi métier lañ ko def. Jamee nga xam ne gars yi xam nañ. Gars yi métier lañ ko def. En fait defuma ko métier. Man maanaam képp koo gis nga dégg ne kii man ànd naa ak moom, maanaam lu jafe laa lay wax. Man bu dee deux personnes wala trois personnes laa mës a àndal sax ci la yem. Koo mës a dégg ñu ne la kii ànd naa ak moom ci sëriñ, xamal ne kii sori na ci man dëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Des fois damay dégg sax ay yenn wax: mbër bii kii Papis moo ko yóbbu fii, mbër bii Papis la àndal fii. Man ci sama life benn mbër laa mës a yóbbu ci sëriñ bu weesoo Moodu, muy Tafa mbër. Te boobu mi ngi jóge ci ay défaite, war a bëri ak Liss Ndiago. Moom woon na ma avant wax ma, mais man mooy li may wax rek, nekkul loo xamante ne lu ma focus la. May kii di kii di kii ba Nicolas woo ma. Nicolas xam ngeen ko, te mu nekkoon ci Modou. Léegi mi ngi Europe. Nicolas woo ma comme ni muy def ak man rek, ñaanal ma, xam nga, tegal ma lu tar, ne ma xam kii dama bëgg nga ànd ak moom. Essayant yi dégg, ma jàpp ci loxoom, man maa taal sama oto, maa jënd sama essence, fu ñu dem ci télé laay waxee, maa yëkkati joxe. Yàlla may ko ndam. Après ci laa ci pare. Parce que dama xam ne en fait maanaam amaana coono bi nga ciy daj sax retour doo ko ci am. Essayant comprendre, ma jël ko tegee ko nële. Des fois da ngay dégg ay wax nag, am naa ay xarit, mais musuma ànd ak mbër.
Yan écho nga dégg?
Waaw, parce que mës naa dégg ba ci combat ay Papis dafa mës a ànd, damay jaar ci tur. Dafa am ay wax yooyu, peut-être xam naa ne yéen dégg ngeen ko, Jamaïcain mi xam na li may wax. Papis dafa mës a ànd ak Ama Baldé ci sëriñ, dafa yóbbu Ama Baldé ci sëriñ. Loolu megul sens sax, mais dama am benn nit boo xamante ne Xaadim waaye di maa ngi koy ziar bu baax. Kooku suma nit la, maanaam suma xarit la, suma lépp la. Maanaam Xaadim day wàccee conteneur, man su ma amul bagage, xaar mën na wàccee conteneur, jël xaaju conteneur bi jox ma ko. Wallahi al azim, du calculer, du xalaat, maanaam naa jël li ma xaaju conteneur bi yóbbu. Su ma paree man maa ko naan am lii wala lii laa jaay. Des fois li ma koy jox sax moom da koy xaajaat wala mu ne waaye demal. Kooku moo am jafe-jafe, am ay fin, ay chinois, ay indiens yu ko yoral xaalis bu bari. Mu woo ma téléphone ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi parking. Mu ne ma maa ngi ñëw. Li may wax nii lu ma ñor la. Parce que xam nga yàqkat yi dañu bari. Jam mi xam na li may wax parce que waxtaan nañ ci. Ma ne ko maa ngi parking, du ma ko fàtte mu ko, mu ngi yegg si parking ay vers 21 heures côté yooyu. Xaadim ñëw, ñu taxaw, ñu waxtaan, mu expliqué ma problème am. Ma ne ko man de ah am na fu ma yaakaar pour affaire xëccoo quoi isama la, parce que maa ngi ñoom ci làmb rek laa fay dem. Sama soxla sax musuma fa yóbbu. Man bu ma xamee 1000 sëriñ, billahi wallahi, 999 yëpp mën nañ taxaw ne la man musuñu maa jox ne ma am sangul, musul am te musuma leen ko wax. Bu weesoo combat Modou pare naa ci. Donc bi mu ñëwee benn dimanche, ñu ànd man ak moom, ñu dem ba foofu. Bi ñu demee mu wax soxlaam, te avant ñuy dem foofu woo naa kooku, ma woo kooku téléphone ne ko dama fa war a ñëw ak diw. Est-ce ay dégg?
Mu wax ma ne ma waxal diw de temps la may fay. Ma ne ko du ma def loolu, parce que su ma defee loolu day mel ni man ak yow dañoo wax ci affaire prix, xam nga, ma ñëw di ko wax. Ma ne ko du ma ko def.
Diw boobu mooy Xaadim bi nga wax.
Waaw, sëriñ bi moom wax pour moo Xaadim mu fay ko lii.
Ok, waaw.
Ma ne ko du ma def loolu. Comme man ak moom dañuy ànd ñëw ba foofu, bu ñu ñëwee, bu ñu toogee, nga wax ko prix, parce que su ma ko waxee prix, xam nga, xaw ma, on sait jamais, sama xarit la, mais du ma def loolu, day mel ni comme te man sama yoon nekku ci. Su ñëwee nag nga waxal ko sa bopp sa prix. Ñu ànd dem foofu, sëriñ bi mi ngi may seetaan. Bi ñu àndee ñu dem foofu, ñu toog, ñu ñëw, ñu waxtaan ba pare. Bi ñu waxee ñoom ba Xaadim sawaay wax li soxlaam ba pare, ñu pare di jóg, sawaay ne ko yéen de ñun suñu combat bi yow boo xoon nga suñu ñaanal quoi, comme di wax ci affaire yooyu, parce que boobu fekk na Modou ba rek Ama Baldé ba pare, ba daan ko ba pare. Yéen boo xoon ngeen suñu ñaanal, ñun am nañ ak Gris Bordeaux, affaire yooyu, na ngeen ñu ñaanal. Sëriñ bi ne ko da ngeen may fay temps. Sawaay ne ko wax dëgg yàlla man mënumaa fay loolu, parce que mbër bi li ma koy jàppale jox naa ko ba pare, donte victoire la.
Xaadim kon copain Ama la.
Waaw.
Ok.
Non, xaritam la.
Ok.
Maanaam da koy jàppale quoi, en fait bokkuñu sax, sa Xaadim dëkkul sax Pikine, mais da koy jàppale. Isama la Xaadim ne ko ah non non, man moom li may jàppale mbër bi jàppale naa ko ba pare, mënu ma yëkkati waat temps li di la ko fay. Waaye jubóowuñu. Xaadim yëkkati ci ñaqam ne ko ah ayca, loolu maa ko teg sa loxo. Fekk am na kilifa, kooku kilifaam mi ngi ci kanam. Ma ne ko ah man de mënumaa ñëw fii, jam yaa ngi ree, xam nga ki may wax. Mënumaa ñëw ba fii, kee dégg mën na dégg ne ñëw naa fi te jaaroo fi, xaaral ma jaar foofu nuyu ko. Ma jaar foofu nuyu ko ba pare, bi ma ko nuyoo bay dem, sawaay wax ko problème bi mu am, affaire xaalis bi. Ñoom ñaar ñu wax ci, wallahi kooku waxuñ ci affaire làmb, ñoom ñaar ñu wax ci li ñuy wax ci affaire problème boobu. Kooku yëkkati li mu koy jox jox ko, sawaay yëkkati ñaqam jox ko, ñun ñu dem ñibbi. Ñun daal ñoo ñibbi ba affaire yi jàll. Am na mbër bu fa demoon, ñaari mbër yu fa dem isam la, comme kooku di waxtaan ak ñoom quoi, ci kooku li mu ma wax, waxtaan ak ñoom ne ko waaye pourtant diw de ñëwoon na fi, Papis de ñëwoon na fi ànd ak diw sax pour mu bëggoon ñu ña xaw ma nag lu mu ko wax après lu mu teg isam la. Mbër boobu woo Moodu quoi.
Ok.
Yeah, woo Moodu, xam nga, ne ko man dama ñëwoon foofu isam la pour ñaanal diw. Est-ce que ngeen comprendre loolu nag? Léegi tey xam nga mooy li ñuy wax rek, ku bëgg a yàq isam la day wax di. Léegi wax jooju commencé nag di man, xam nga man nit yabu ma. Man nit yabu ma bay ñëw di ma wax genre wax yu ñàkk fayda yooyu, mais da nga koy dégg comme ay écho rek. Modou ci boppam moo ma woo, moo ma expliqué ne ma mbër bi moo ma wax lii ak lii ak lii. Mu ne mais man loolu sama yoon nekku ci, mais dama doon laajte rek pour make sure, parce que comme Ama dafa war a bëree ak Franc isam la, xam naa dinañu bëre ji. Boobu maa ngi Paris, boobu Modou bëreegul sax ak Siteu isam la. Man ak Modou suñu première déggante, mu ñu expliqué, mu wax ma loolu. Man sax man maa ko wax, man maa ko wax loolu, parce que xamoon naa ne Modou dégg na wax jooju. Mais Modou bi mu déggee wax ji, man waxuma ci dara, parce que Modou xamante nañu quoi, xamante nañu, xam na ma bu baax, waxuma ci dara. Mais man maa ko wax, maa ko ne yow en fait dégg naa xaw ma dañoo wax xaw ma lii ak lii ak lii ak lii. Mu ne ma effectivement waaye dégg naa ko de, diw de moo demoon foofu isam la, passe ma ko téléphone, kii expliqué lii ak lii ak lii, mais ah garaawul. Ma ne ko non, mais ma expliqué ko, ñu wax, mu ne ma non nice, man comprendre naa. Ñu tourné page boobu. Mais en fait gis nga mooy li may wax sànq rek, mooy ñi nga xamante ne chaque jour dañuy bëgg a ñëw pour jege, ñoom ñooy def genre affaire yooyu. Mais ñoom ñooñu noonu ñëpp te ñu jege nii xaaj bi, ku ci nekk guerre naa ak yow ndax Modou. Lu garaaw laa lay wax, bëgguma sax di détail, mais maanaam ñiy wax yooyu noonu di ñëw di def yooyu.
Waaw, mais waxu suuf la lu ñu wax kii, est-ce que jar na?
xaaj bi yëpp ku ci nekk Non, wax ji du waxu suuf, maanaam boo déggee man du waxu suuf esam la, parce que wax ji commencé Jamaïcain mi jot na ci keneen ak keneen esam la. Mais moom bi ma ko expliqué xam na, parce que moom mii di wax foofu kër googu noonu, bon moom xam na ni mu demee quoi en fait. Mais yooyu dafa mën a ñàkk esam la, yooyu moo gën a tax te man bañkat laa quoi, yooyu moo gën a tax ma reculer ci làmb ci yu bari esam la, parce que man nekkuma ci yooyu, man du ma courtier wu sëriñ, ku bëgg sëriñ demal wuti ko feneen esam la. Mais sañ naa nag am suma nit koo xamante ne suma nit la esam la, mu am soxla dëgg, comme tey ku ci mel ni Pape Alioune Ndiaye, équipe am esam la, sama équipe la, parce que lu ñu toog waxtaanee la esam la, mu ubbi centre am. Tey équipe boobu buy joué, fu ma xam ci lu baax dama koy def. Ku ci mel ni Ousmane Sy, académie la yor esam la. Gis nga sama diggante ak ñoom du ay làmb, du ay dara. Journée bi man ak Ousmane mën nañ déggante 10 fois. Badou pareil, bien vrai que international la, mi ngi fee di football, mais maanaam man ak moom dañuy déggante ba maanaam ñi may nekkate dañu naan yéen nu mu demee nii. Est-ce que comprendre nga?
Ki lañ bokk wala Marème Faye Sall?
Non, kooku suma yaay la.
Da nga ko doon wut ay bagages?
Non, musuñu seq loolu, musuñu seq loolu. Déggoo li ma la
Mais est-ce que sa image nag moo laxasu ak wàllu mystique? Parce que le fait que nga nekk tey munoo ko daw loolu.
Moo tax dama koy Waaw.
Wax rumeur munoo ko daw, munoo daw coow, parce que sa image moo dem ba méngoo wala jaxasoo ak li nga xam ne mooy làmb. Donc du coup tey buñ la gisee ci benn Benn kër sëriñ, automatiquement seen xel mënul bañ a dem fenn.
Waaw, non, dama ne xam nga ñooñu ñi ma gis foofu waxuñu ko. Ki demoon foofu, ah, moom moo ci jublu woon leneen ba tax muy woote di wax wax yu ñaaw. Déggoo ma de, ki demoon foofu nekkul ñu fa, parce que foofu xam nañu ma, miin nañu ma, xam nañ ne fii suma kër la. Su ma fa ñëwoon, su ma ànd ku ma wënta àndal, ñoom xam nañ ne fii sama kër la quoi. Foofu sama kër la. Foofu su ma gëmee la may sori sori ci biir àll bi, su ma gëmee mën naa fa yóbbu sama bopp. Loolu tax bi ma kii waxee mu nekk suma nit, man naaw dem ak moom ba foofu. Foofu musuma fa dugg am fa lu ma bett isama la wala ma am fa musula am. Wallahi su leneen naree am sax amaana du ma fa dem, xam nga, mais ka fa dem.
Mais kon yow ba léegi da ngay utal Modou Lo mystique?
Man?
Waaw, ba léegi nii.
Waaw.
Ah, mais Modou, man dama dégg rek nga bàyyi na mystique.
Mais avant loolu sax, mais loolu moo taxoon kon ñuy wax Papis ak Modou Lo dañu am problème. Parce que gisoon nañ benn instant nga toog jàpp ci sa xamul Papis ci lu mu nekk.
Loolu après la. Waaw, boobu Waaw.
Mu ngi France, Papis nangul wax ci combat bi boobu. Loolu moo taxoon wala dafa am leneen lu xew?
Non, boobu noonu loolu taxul, parce que loolu déggoo man la, loolu man ak Modou bi ñu waxee mooy li ma la wax sànq rek. Des fois bañ ak làmmiñ ñëw dëkk te des fois ñu kii esama la, mais bi ci biir waxtaan bi ñuy waxtaan, man maa ko souligner ci loolu, xam nga. Te man dama nekk nit boo xamante ne man du ma tooñ, Yàlla xam na loolu. Man du ma tooñ, du ma wax ci waxu jàmbur, du ma lijjanti kenn, parce que man dama jàpp ne maa gën a sikki ñëpp. Donc moo tax du ma tooñ, du ma wax waxu jàmbur, damay toog sama coin. Lamine, wallahi mën naa toog un mois parking sama kër, parking sama kër, doo daje sax ak man. Su ma jógee parking, yéeg naa sama oto, dugg naa sama kër, dugg. Su ma duggee sama kër, maa ngi cool, jouer sama play, wala ma wàcc des fois ci suuf di nuyu tamit suma papa père Alsane ak soxna Ndey ak ñoom Jaw, waa kër gi yëpp, xam nga. Wàcc naa ci suuf wala ma dem tailleur bi sama la cool, sama cool quoi. Xam nga man nekkuma ci yi gars yi nekk quoi. Wallahi, mais xam nga dëkk bi moom saa yi boo kiiwul sax dinañ la jéem a lijjanti, xam nga, pour jéem la dóoranteeg nit ñi, mais peut-être ñoom ñoo am jot boobu, yeah.
Mais man fi ma doon laaj léegi nii mooy tey Modou Lo guddi yi ñu toll. Ñu bëri ne Modou Lo bàyyi na mystique bi. Modou Lo léegi ñu koy dàggantele ne Modou Lo yaa oustaz.
Waaw.
Tey jii nii yéen, su fekkee Modou Lo léegi bàyyi na mystique bi, lan mooy doon seen rôle ci wetu Modou Lo mystiquement?
Waaw, xam nga dañu ne borom bi buy daw moom boo koy gunge, bu dawal bul daw. Te donc man côté boobu dama koy faxas quoi, parce que xam nga la moo tax man dama jàpp ne Modou su safaan amee man maa ciy gën a ñaaw. Su ndam amee nag da nga leen koy jox ak ñi nga xamante ne loolu moo leen yëkkati, maanaam ñi nga am visibilité moo leen yëkkati, da nga koy bàyyi ak ñoom, bàyyi ak Modou.
Lan moo tax yaa ci gën a ñaaw?
Non, maanaam parce que tey maanaam yaa ci gën a ñaaw, maanaam tey ñun ñooy dem fépp, ñooy dugg fépp isama la, ñooy génn fii, ñooy seeti kii, xam nga, yaay génn daje gaay yi fii, xam nga, ñuy wax, xam nga. Donc moo tax ma ne ñoo ci gën a sonn quoi.
Ci yow lay gën a métti daal.
Waaye Tey bu victoire amee, amaana ñooñu noonu nekk ci entourage bi yëpp mën nañ la bañ a wax félicitation, mais bu defet amee, ñoom ñooy génn, ñooy wax, ñooy yàq sa der. Te ñi nga xam ne ñu ngi ci entourage bi ñu ci bari, bu victoire amee Te dama lay wax, li ngay daj ci combat bi du ñu daj xaaj bi, li nga ciy def duñ ci def xaaj bi.
Ñu nekk ci entourage Modou Lo.
Au contraire, di woo général Malika wala woola waa Fall, dañu war a def sarax bi essence la nga jox leen ñu wut dépense bu ñu yóbbu seen kër. Man barki yonent bi, bu ma namee xaar man xola la man du ma xaar sax Modou ci ay combat yi. Sama baat ci kaw, moom xam na li may wax. Modou combat du jot ba ma sonal ko ci 100 francs.